Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi tudd Latif Sall, président collectif de Déni Demba Codé. Ñu ngi ñëw nag di leen xamal que ne naqar ak jaaxle boo xamante ne ñu ngi koy dund fii nii. Jafe-jafe bu nekk fii nii, dafa am benn lotissement bi nekk fii, monsieur le maire mu Mamadou Moulaye Guèye moo ko lotissé woon. Ñu tabax ba dëkk plus de 300 kër. Mu am ñoo xamante ne ñu commencé di ñëw di naan seeni baay la, état moo leen ko attribué, ba waa DSCOS di joxe ay sommation, di naan dañuy nangu suñu kër yi di jox ñooñu noonu, dañu koy def zone d'activité. Et puis titre état boobu, turu état bi ñu ñëw 2015 la ñu ko defee, te fii Moulaye Guèye lotissé na ko depuis 2010 ba ñun ñu dëkk ci. Ñoom ñu ñëw nag ñu titré ko 84 56, titre état, ñu ne zone d'activité la. Léegi ñoom loolu lañ sukkandiko ba ñoom ñu jënd, ñu ne dañuy toj kër yi. Ñu ngi la ñaan monsieur le président de la République, son excellence, mu dimbali ñu, taxaw ñu plus rapide, ndax moo ñu teree bu ñu dem mbokk ñi ñu góorgóorlu. Moom mi ngi naan day def 100 000 logements pour jox ko citoyens sénégalais yi, te ñun ñu góorgóorlu ba tabax suñu kër yi, ñu dëkk ak suñu njaboot, am ñeneen ñi ñëw di toj suñu kër yi. Loolu nekk na ñu jaaxal. Comme moom mooy suñu baay, mooy suñu lépp fii nii, moo ñu yilif, mu dimbali ñu, taxawoon ñu si lii.
Alors tey foofu noonu ñaata victime tey ñoo fa am?
Plus de 300 personnes, junni ay ñi bari nañ, quartier lëmm la ba mu fees del, voilà.
Sommation bi kañ lañ leen ko indi?
Sommation andi nañ ko depuis mardi passé, voilà, mais defuñu ci date. Mooy que ne rek saa yu ñu jógee rek day ñëw toj, defuñu ci date précise, dañu ne dañu joxe sommation rek.
À part préfet, yéen kilifa yi nekk si zone bi fii ngeen dem rencontrer pour wax leen seen problème?
Kilifa bu ñu ñi ñëpp lañ dem gis, kilifa yu xamante ne yëpp it ñu war ñu si taxaw, dem leen leen gis. Waaw, dem nañ ci préfet, dem nañ ci préfet, mais jot. Ñii di ñëw lu ñu yor du ay baay. Nee na lii du baay, nee na du baay, te nee na encore baay balaa mu am day am avis favorable. Nee na loolu préfet balaa muy signer dina ñëw gis. Mais lu ñu jaaxal kay moom waxee wax nañu noonu, te ñii di ñëw dañoo yor seen baay, et puis ñu ànd ak DSCOS, ñi naan dañuy toj mu loolu moo ñu jaaxal, voilà.
Dégg nañu aussi si biir wax ba ay faux bail, ay bail yoo xamante ne duñu ay bail. Est-ce que mën nga ñëwaat si?
Waaw, bàyyi de moom gis nañu si Ibrahima Bari, moom lañ si gis, mu ngi nii, chef de bureau receveur de domaine, mu ngi nii. Ñoom ñëpp seen bàyyi, seen avis favorable bi ñu yor, Ibrahima Bari moo si nekk, voilà.
Est-ce que bail yu légal la? Est-ce que bail yu baax?
Bàyyi mënul nekk légal, parce que bàyyi légal moom il faut suuf si moo dafa am d'origine, nooy amee suuf si ba ngay ñëw ba ngay dugal sa avis favorable ba nga am ko. Mais no doo jóg nii rek ngay naan état moom ko jox. Te foofu noonu ay tool jaambur la ñoon, tool yi dañoo am ay délibération depuis 2000, depuis 2002, ñenn yi 2017 la ñu amee seen délibération, commune rurale moo leen joxoon. Léegi ñoom ñun lañ ñëwee, jaaruñ ci borom tool bi, jaaruñ ci mairie, ñu ne am nañu bàyyi nii rek. Te DSCOS ñoom dañuy naan bu ñuy laajtee kan moo moom ak ku moomul, kadas lañ koy laaj. Te kadas moo leen defaral plan bii nii, plan bi nekk fii nii di waa kadas ñoo ko defar. Léegi nag ñoom ñoo def morcelé ko, def ko ay 1 hectare, 2 hectares, voilà.
Maanaam suñu dégloo wax bi, dañu bëgg a foqati seen suuf foofu.
Waaw, foqati foqati bu metti, te doo ko xamante ne dootul tool. Maire lotissé na ko depuis 2010, ñun dëkk nañ ci ba pare, suñu doom ñu ngi suñu ak suñu waajur ñu ngi siy dëkk. Léegi ñoom ñu ñëw rek dañu koy foqati ju jox ñële.
Si problème bi yéen a ngi interpellé président de la République.
Waaw, ñu ngi inter président de la République, nañ dimbale, nañ dem, moom rek moo ñu mun dimbale. Ñu ngi gis lu xew Mbuur kat keroog, wax na waxaat ne bu leen toj. Ñu lu ñu jaaxal président, tant que président nee na bu leen toj, bu leen def li, te ñoom ñu continue di ko def. Ñu ngi koy ñaan nañ dimbale, ndax bu ñu tojee te moom moo koy fayaat encore, ndax moom bëggul benn citoyen sénégalais fanaan ci mbedd. Mu ngi nii di tabax ay kër sax di maye. Donc nag ku góorgóorlu nag ba am patrimoine ba tabax këram, kooku defe naa war nañ ko dimbale nu muy desee foofu noonu.